Laasana daf doon liggéey tailleur, amoon atelier ca diggu koñ ba. Waaye Laasana moomu dafa yàggoon a bëgg di sol lu xat, lu xoteeku, lu sexy, di rocci tuña nag bam xonk cur. Laasana moomu tailleur bu mu nekkoon moo tax daanul dem fubali, daanul dem bëre ji ni ay moroomu góoram, ndax daanul am temps bu bëri, toujours rek mu ngi ci tailleur ba. Laasana nag tegoon ca bëgg xaalis yu taratar, bëgg àdduna, iPhone bu bees bu génn mu ne ak dee dina ko am, te métier boobu di tailleur mënu ko ko woon may. Noonu la Laasana moomu daan dundee. Su musaano xëy day sol jean déchiré bu xat, def tiset bu rose, takk seenam, xonkal tuñ ya, takk jaaroom, di daagu ci digg koñ ba. Si noonu jamono di dox ne di dox ba benn bis ñoxor daal di ñëw ci tailleur boobu noonu nga xamante ni foofu la Laasana moomu daan liggéeyee. Bu ñoxor ñëwee daal di koy jox ñawam, ne ko ñawal ma. Ci noonu Laasana daal di xool ñoxor, waaye mu gis ñoxor yor benn iPhone bu seer, mu nekkoon iPhone 16 Pro Max rek. Laasana daal di tiit ne ñoxor: xoola, yor nga li ma yàgg rêvé, gis nga iPhone bi moom rek laa bëgg, liggéey naa ba sonn waaye mënuma ko am. Noonu ñoxor daal di reetaan ne ko lii rek nga bëgg? Laasana ne ko waaw. Ñoxor ne ko amul problème, daal di koy jox benn carte ne ko dimanche seet si ma, ñëwal ci lieu boobu noonu nekk si carte bi. Noonu Laasana kontaan noonu, waaye nag mu amoon lu ko umb: lan laay def foofu noonu su ma fa demee? Waaye mu jàpp ne xaama dem rek xool, peut-être sama chance la, mun na am li ma ko ñawal su rafetee mu may ma iPhone bi. Noonu bi seeti dem ba dimanche jot, Laasana daal di jël décision pour dem seeti ñoxor moom. Ba mu demee ba yegg kër ñoom ñoxor, ñoxor daal di koy recevoir, ñoom ñaar ñu toog waxtaan, ñoom ñaar kese ci biir néeg boobu noonu nga xamante ne foofu la ñoxor moomu dëkkoon. Ñoxor ne ko: Laasana, yow yaa ma ne woon iPhone bii nga soxla, waaye iPhone bii liggéey kese mayewu ko. Soo ko bëggee man mun naa la ko may, waaye duma la may bii sax, dama lay jëndal bu bees tax kay jox la ko. Laasana ne ko ah. Ñoxor ne ko waaw, loolu du dara ci man, loolu lu yomb la. Laasana ne ko waa jërëjëf waay. Mais ñoxor ne ko dans une seule condition, maanaam fa am lu muy àndal, duma la ko may, roqi mi roqi la. Laasana laaj ko ci lan. Ñoxor ne ko dama bëgg ñu sekk ma ak yow ba pare ma jox la iPhone bi ak 100 000 francs boo d'accord. Laasana daal di tiit ne lan? Non, loolu duma ko def, sekk ak góor loolu musuma ko def, xalaatuma ko sax. Noonu ñoxor ne ko 200 000 francs. Laasana nag ci bëgg xaalisam mu daal di nangu. Noonu ñoom ñaar ñu daal di tëj néeg ba nekk ca. Noonu bañ ca nekkee seen jëf ju bon jooju ñu def ko ba pare, Laasana pare, ñoxor pare. Ñoxor daal di koy defee comme ni mu ko waxee, jox ko iPhone ba ak 200 000. Laasana daal di dem, ñoxor daal di dem. Bisee di dox, Laasana ak téléphone am ba tey kenn xamul lan moo xewoon foofu noonu ci guddi googu. Laasana moomu noonu la continuer di dund dundam boobu noonu, yor téléphone am ak weccetam. Jamono di dox, bise di dem ba benn bis Laasana téléphone am sonné, mu xool mu nekk ñoxor. Ñoxor daal di woo Laasana, Laasana jël ko. Ñoxor ne ko gëj naa laa dégg de, temps bàyyi nga ma de. Laasana ne ko non, bàyyiwuma la sax, nekk ci liggéey bi rek. Ñoxor daal di ne ko noo gisee iPhone bi, neex na la? Laasana ne ko waaw, neex na ma kay. Ñoxor ne ko waaw, mun nga ñëw kër ga, ndax kat dama la soxla, dama am importance moom. Ñoxor ne ko ah. Laasana ne ko waaw, mun naa ñëw. Laasana daal di départ dem kër ñoom ñoxor seeti ko, waaye ba mu ñëwaatee comme d'habitude ñoxor daal di koy proposé waat. Laasana bañ, waaye ñoxor ne ko benn yoon bii rek kenn du ko yëg, ba passé def nañ ko kenn yëgu ko. Laasana bañ, waaye ñoxor insisté proposé waat ko 200 000. Noonu Laasana ak bëgg xaalisam nanguwaat, ñu nekkat ca ba ñu parewaat. Laasana ñoxor jox xaalis bañ ci teg, bañ ci tegee ay bis nag ba loolu commencé di dem, bisee di dem, bisee di dem, ba benn bis Laasana daal di xëy fekk ñu sàcc téléphone am. Bañ sàccee téléphone am nag, wéet di ko xaw a rey. Ñu teg si lu mot 5 jours yoo xamante ni Laasana moom yorul téléphone, yorul dara. Noonu nag bopp ba di metti, yoratul xaalis, yoratul dara, commencé jaxasoo. Xam ngeen ni fii ku yorul téléphone da ngay wéet, da ngay jaxasoo. Noonu Laasana nekk si guddi gu ba sëdugul boobu, xelam daal di dem si ñoxor, mu daal di woo ñoxor, explique ko affaire bi, ne ko dafa xëy ñu sàcc iPhone am boobu te yorul dara lu mu jëndee téléphone. Ñoxor ne ko ah, Loolu kañ la? Laasana wax ko ne ko dama yeew rek fekk ñu sàcc ko. Ñoxor ne ko waaye loolu moom du yoon. Laasana ne ko Ñoxor, léegi daal man li ma bëggoon mooy nga àl ma foofu quelques sommes xaalis rek, comme ça ma mën a jënd téléphone, ndax damaa wéet quoi. Xam nga rek téer bi fii ba toog nii rek te yoroo téléphone da ngay wéet. Ñoxor ne ko waaye booy, soo soxlaa xaalis kay xam nga sama gàlle nga fa ñëw, loolu du problème. Laasana ne ko mais man dama lay àbb de. Noonu Ñoxor ne ko booy, bàyyil wax ji nag te nga ñëw. Laasana ne ko waa baax na, maa ngi ñëw. Noonu Laasana bu mu demee dajeeg Ñoxor ci biir kër gi, Ñoxor ne ko su mu waa ji loo soxla woon? Laasana expliqué ko ne ko dama bëggoon nga am benn 25 000. Ñoxor ne ko loolu moom mënul nekk, bàyyi instant bi moom 3000 laa fi yore. Laasana wax ba sonn, Ñoxor ne ko 3000 laa yore, boo bëggee te balaa ma xaa jox, bala ma la xaa jox, comprendre nga comme d'habitude. Loolu Laasana bañ, waaye mu essayé rek ne bàyyi rek comme ça ma def ko benn yoon bi, su ma paree ma jël xaalis bi jëm ko teg ci naar bi, xool ba xam naa am dara loo xamante ni dina naa si mën a jënd téléphone quoi. Noonu tamit Laasana nanguwaat. Ñu nekk ca, waaye Yàlla weer na leen te yàqule nañ lépp luñ doon def. Yàlla leen suturaal, tey day fës, ñëpp xam ko. Noonu lañ nekkee ci biir ba benn xale bu jigéen bu ndaw bu am diggante 15 ans, nga xamante ni moomu raqu Ñoxor la woon, mook Ñoxor ñoo bokk ndey ak baay. Noonu la déggee ay wax ci biir néegu Ñoxor, fekk buntu ba tëju, waaye ba mu yondoo rek ci palanteer ba gis nag Ñoxor ak Laasana nekk ci position bu garaaw, position bu yéeme lool. Noonu rek raq ja nag tiit, daw dellu wax ko yaaja. Ba mu ko waxee yaaja, fekk yaaja toog na ak tantam ak papay Ñoxor, ñoom ñett ñëpp nag ñu ànd dawandoo ca buntu ba. Bañ àggee fëgg, kenn tijjiwul. Ñu fëgg fëgg ba sonn, kenn tijjiwul, waaye Laasana dafa tëb buntu ba, tëb ci palanteer ba daw. Noonu ñu dajji buntu ba, fekk fa Ñoxor kese, daal di koy attaqué, ne ko Ñoxor, liy xeeñ fi lan la? Ñoxor ne du dara. Noonu raq ji ne gis na ko, ñoom tamit ñu ne gis nañ ko, woo police. Police daal di ñëw foofu noonu jël si Ñoxor moom yóbbu ko. Laasana nag daw na, jaar na ci palanteer ba. Bi Ñoxor àggee police, police yi di def enquête bi ci moom, di ko laajte ne ko yowee yàkka na nekkoon ci biir néeg bi te bi ngeen fay nekk lan ngeen doon def? Noonu nag Ñoxor daal di tiit, expliquer lépp de A à Z. Bu mu expliquer lépp, wax ni Laasana daw na, waaye moom Ñoxor xam na Laasana, xam na tamit kër gu Laasana dëkk, xam na lépp ci Laasana. Noonu la Ñoxor moom daal di àndee ak police yi fas yéenee dem koñu Laasana, daal di jëli Laasana moom. Noonu ba police yi demee ànd ak Ñoxor moomu dem fas yéenee jëli Laasana, ba ñu àggee ci koñ bi laajte fan la Laasana dëkk, ñu won leen ko, waaye ba ñu fa demee fekk ñu fa Laasana. Noonu ñu daal di laajte Laasana fan mooy atelier am, ñu won leen fa, ñu daal di fay dem. Waaye bu ñu fa demee ñoo leen nag Laasana génn léegi ci bitig bala dem. Noonu police yi taxaw di ko xaar, ndax dañoo civil woon, solo ñu tenue. Ba Laasana jëndee ba duggaat ci téer ci atelier bi rek, police yi daal di koy attaqué, jàpp ko. Ba ñu ko jàppee, jubal ak moom police directement, jubal ak moom brigade. Coow li ne kur ca koñ ba, ñëpp di riir, koñ ba di riir. Laasana góor jigéen moom lañ jàpp, police ko fi jël si Laasana. Laasana wax ja di dem fu waay dajek sa moroom wax ko, explique ko kaa bi, koo dajal explique ko kaa bi. Moom la ñuy waxtaanee ci terrain de football yi, fépp foo dem même wax bi la: Laasana góor jigéen la, moom lañ jàpp. Wax ba di dem di dem di dem ba ne toq ci nopp yaayam ci famille ba. Seen waa famille nag ñëpp tiit. Yaay ja ànd ak papa ja ak magu Laasana daal di daw jubali brigade directement. Waaye koñ ba nag am na ñu doon wax naan ah, Laasana bu dee góor jigéen bettuñu, ndax ni muy solo nii loolu du solo góor, xonkal sa tuñ yi ba mu ne cur, def say ras sa tentu ko, mais yow loolu nooy nekkee góor? Ku nekk daal di wax sa gis-gis ci kaa bi, ñi naan bettu ma, xamoon naa ko, Laasana góor jigéen la. Xam ngeen rek Sénégal kaa bu xew force dina am ñoo xamante ni dañ ciy sànni seen grain de sel. Loolu moom mënut ñaax, ñëpp di wax, fépp lañ koy wax, Laasana bett nañu, Laasana bett nañu. Ba Laasana àggee police, ñu war a juger Laasana. Bés bi ñu war a juger Laasana ak Ñoxor taxaw na. Noonu Laasana ak Ñoxor ci kanamu juge bi, ay mbokkam ci ginnaawam toog ci banc ya. Juge bi laajte: yéen ñaar liñ leen di tuumaal, yéen a ko def wala defoo leen ko? Noonu Laasana daal di avoué ne moom moo ko def, moom moo doon ñëw kër Ñoxor di ko seet si, Ñoxor di sikk ak moom di ko fay.
Ñoxor tamit nangu ne li Laasana wax lépp man maa ko doon def, maak moom ñoo doon sekk. Noonu ba Laasana waxee loolu, nangu ne moom day sekk ak Ñoxor, Ñoxor tamit nangu ne ñoom ñaar dañ doon sekk. Noonu rek ñu dégg yuuxu bu fort ci biir saal ba. Kan la? Yaayu Laasana moo yuuxu daal di daanu. Ba mu daanoon nag foofu la yem, bougé waatul, foofu la jaar génn àdduna, malaise sur le coup. Noonu nag Laasana amoon lu ko metti torop, di jooy ay jooy yu metti. Noonu waa kër ñoom Laasana ñëpp daw ba meer bi daanoo, ñëpp daw tim ko, yaay yaay, fekk meer ba génn àdduna. Noonu nag nekkoon na lu triste lool bi meer boobu génnee àdduna. Papay Laasana ak ay raxam daal di jël seen yaay génn ci biti, waaye juge ba ñu continuer jugement bi. Ba ñu continuer jugement bi, Laasana moomu ak Ñoxor moomu ñu daal di leen tëj. Ku nekk tëj nañ la 6 ans, pare amende la 3 millions de francs CFA. Ñoom ñaar ñooñu loolu lañ leen tëj. Laasana moomu jaayoon ngorom ndax 100 000 francs, tooñoon Yàlla, def bàkkaar bu rëy ndax 100 000 francs. Tey tëj nañ ko 6 ans de prison ferme, ba pare amende ko 3 millions. Lii lan moo ko fi jar? Góor da ngay nekk góor. Bàkkaar bi baaxul. Jamono ji xew na fi, bëri na fi, nit ñi ñu ngi koy dégg rek. Saa ñu xëyee ngay dégg jàpp nañ fee góor jigéen, jàpp nañ fee góor jigéen, 76 góor jigéen ci dëkk bu mel ni Sénégal, dëkk boo xamante ni ñun ñu waroon ñoo séntu ci leneen lu dul ay affaire jëf yu ñaaw yi nga xamante ni Yàlla bañ bi mu bañ jëf bi moo tax mosu see jaar. Njaalo boo demee ci Alxuraan, Yàlla jaar na si bàkkaar yëpp la Yàlla jaar ba mu des jëf ji. Lu mu koy woowee mooy jëfu waa jamono yu jëfu waa nit yu Lóot ya, ndax ñaaw bi mu ñaaw. Am nag ñoo xamante ni dañuy toog di défendre jëf ju bon ji. Ba sax na ngay dégg ci ñoom parfois koo xamante ni dañ lay jàpp, am ay nit yoo xamante ni ay influenceurs yu siiw taxaw di la seedeel naan kii kat nit ku baax la woon. Mais nit ku baax di def lu Yàlla araamal, yow mënoo baax ci kanamu nit ñi. Même boo baaxee sax, jël sida bi di ko tas ci nit ñi. Nan ngay nekkee nit ku baax, xam ne da ngaa feebar ba pare di ko séddale ci nit ñi, nga ne yow nit ku baax nga? Sénégal tamit dafa bëri lépp, dafa bëri lu ñu war a wax. Imagine toi yow nga nekk góor jigéen, nekk ci jëf ju bon ji, bañ jàpp la, am ñu lay défendre naan kii kat nit ku baax la woon. Te wóor na Yàlla, wallaahi, ñëpp ñiy seede naan kii ku baax la woon, boo leen ñaanalee ne leen Yàlla na ngeen am doom boo xamante ni ci jëf ju bon ji la nekk, duñu ko nangu. Boo amul sax sax dañ lay bàyyi xuloo yow, ndax dañ naan dangaa soxor. Waaye yow, ndax noo bëggul sa doom mel ko, di nga bëgg doomu jàmbur mel noonu? Seen doom dafa baax. Yéen ñii di ñaanal lool, Yàlla na seen doom mel noonu, kenn du ko nangu. Mais yow ni nga bëggul sa doom mel ko, est-ce que di nga nangu doomu jàmbur mel noonu? Gaay yi, bàyyi naa leen, wax leen seen xalaat ci commentaire, te ngeen tas vidéo bi ba ñëpp jot ci. Ciao.